Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Booy ñun la xool naa la. Dama jënd sa digganteeg diw, sa digganteeg diw, diw lii, jigéen bu xees bii, sa sëy bii, sa jabar ji, loolu rek.
Maanaam listixaar.
Loolu rek, sëriñ si.
Guddi gi da nga listixaar, maanaam da nga ko gëstul nit ki ñetti yoon ci guddi gi.
Waaw, loolu moom dégg naa.
Partie bu njëkk bi dafa lay wan jafe-jafe yi nga xam ne moom lay dund. Jafe-jafe yi nga xam ne moom lay dund. Partie bu njëkk bi moom la lay wan. Ñaareelu partie bi daf lay wan ñaan yi nga koy ñaanal, ne ko boo jaaree fii ak fii ak fii ak fii. Ci ñetteelu partie bi nag ci la lay xibaar ne bu ñaan yëpp mata nag, Yàlla dina ko ubbil xéewalu nangam ak nangam. Moo tax ma ne su ma liste xaaral nit, su ma neexee ma ne la nangami at di nga am nangami million wala nangami milliard.
Kon téemaa fay so kii 3000 nga li si xaaral.
Maanaam Xam nga damay wax benn mbir, dama naan man su ma neexee sama kër nga déplacé wu ñëw, ma téye la fi 3 fan def la milliardaire.
3000. Ah, duulu nañ ñëw, naa ko wax papa ñu ñëw.
Su la neexee ma tegalaale léegi, su la neex ma tegalaale beneen vidéo koo xam daf ma envoyé ne ma daf ma bëgg a yónnee 500 euros.
Ci yow la des. Waaye nag sëñ bi, am na ñoo xam ne seen doole tollul foofu, ku ci mel ni man, ku ci mel ni Duudu, ku ci mel ni sama frère bi taxaw, ah, seen doole tollul foofu. Tey ñu bëgg a am alal tey.
Alal.
Waaw, ñun teenoo ñëw maag sama jëkkër, nga téye ñu fi 3 jours, def ñu ay milliardaire.
Bu ngeen ñëw na ngeen indaale 15 millions.
Ah déedéet nag, déedéet, man doon na ne indi 15 millions, ma dem liggéey ci 15 millions yi nag pour doon milliardaire nag, sëñ bi.
Maanaam 15 millions mën nga koo déglu ma, 15 millions mën nga koo liggéey te doo nekk milliardaire.
Eh yow, looy dëggal?
Waaw, 15 millions mën nga koo yor te doo nekk milliardaire. Su ma xoolee d'ici 2 mois rek, yaakaar naa bi ma calculer rek samay dépense ak yi ma doon def ci ay sarax ak yëpp rek, yaakaar naa mi ngi nekk 88 millions. Bu la neexee nga woo maam kii, maam Balla si, mu wan la réseau bi ak yëpp, 83 millions.
Pour lan la loolu?
Ay sacrifice ak ay sarax yu ma doon defal ay nit.
Mais di nga liggéey lu bon yow.
Bëgguma dugg ci loolu.
Waaw, mais ah, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan, sëñ bi nay tàng lan wax. Dama ne ndax di nga liggéey lu bon wala liggéey lu bon?
Lu bon mi ngi fépp. Alquran bii bu ma neexee ma génne ci lu bon.
Yow man dama yow laa wax de, man waxuma alxuraan, alxuraan amul lu bon, yow laa wax.
Non, du ma liggéey lu bon.
Waaw kay, loolu laa bëggoon dégg.
Du ma liggéey lu bon.
Waaw wala déet rek.
Du ma liggéey lu bon, waaw.
Sëñ bi, tey ku feebar tey ñëw ci yow, ñu indi la ko, ñu briefing ko quoi, mu gaaw ndax li ñu cërale woon ci waxtu mu ngi jeex. Tey ku indaa, tey ku feebar, tey jigéen du të am doom, ku bëgg am jëkkër, ah, ku amul dara, ku umu, ku feebar ba sonn, ku jabet, ku amee cancer, ñu briefing yëpp quoi, ñu boole ko, tënk ko, def ko benn, après ma tàgg.
Waaw, man de damay wax ci feebar. Dama naan ci li ma gën a sawar mooy ku dem ba ñàkk yaakaar ci boppam. Soo ñëwee ma wan la ne la am na jaam Yàlla yu déggoog suñu borom te ay ndaw lañ. Yàlla xam-xam du ko dénk mag, ndaw lu koy dénk. Moo xam feebar la ak lu mu mën a doon, demal hôpital ju suñu dara, demal ba ñàkk yaakaar ci sa bopp. Ma wan la nag ne la am na ci jaami Yàlla yu takkook suñu borom yu ko jege. Te du ma ne juum naa, du ma ne musuma mooy Yàlla, mais mën naa ne li ëpp sama dund ci jaamu Yàlla laa ko def. Dinaa julli, dinaa wird, dinaa bind. Te it ba ma jógee ca daara ja itam, sama kanamu waajur laa toog di ko bindal ba mu jox ma ndigal. Te keroog ba may ñëw di ko laaj ndigal, mun ma sa maam Saliou dafa wax ne heure boo ci tolloo ba laaj ndigal, bu ma la téye naa la bàyyi. Mu ñaanal ma. Depuis bi ma ñaanale ak léegi nag, te it waxoon na ma bu Yàlla dogalee ba nga am 40 at, bu la neexatee bul bind, bul wird, fu waay mane ne jox ko tegtal ne ko defal dogu aajo yi faju. Te moo ne waat ba jamono yi may waxee ak yow, parce que benn kilifa daf fa ñëw ci waa kër Tiwaawoon yi. Sam papa ne ma demal nga bindal ko. Mu dee sam papa ne ko ah sëñ bi tey nga ma bindal, xale yi dañoo bëri am fode. Waaw, man sax ba juum ak yooyu. Sam papa Sëgg lu tollu 5 minute, siggi ne ko dooga naa ne sa aajo du faju.
Boo ko
Mu ne ko dooga naa ne sa aajo du faju. Mu ne man bu ma ko bindalee amaana du nangu, parce que xale daal da ngay fo ba fàtte bind bi ba jaxase ko. Sam papa sëgg ne ko dooga naa ne sa aajo yow du faju.
Dogu na.
Waaw, ne dogu na ne aajom du faju. Waaye wàcc fauteuil bi ci suuf toog. Ne ko ah sëñ bi, lan moo tax nga wax loolu? Mu ne ko man de su ma la ñaanale sa aajo bi dama jëm mag, bala muy nangu dina am 40 guddi, te kii xale la day jëli su naan allahuma Yàlla di ko nangu. Bu la neexee ma en jox la léegi ki fi ñëw kilifa la, seet listixaar la may defloo. Ma ne koy 63 000, mu yónnee ma 125 000.
125.
Mi ngi fii ci wéer. Bu la neexee ma jox la nga xool léegi, kilifa la.
Léegi kañ nga koy gis xaalis?
Tey incha Allah.
Ci guddi gi.
Ci guddi gi.
Bu xëyee war
Su ma xëyee mu ñëw.
Eh, man tey sama émission bi tey gars yi.
Sëñ bi, damaa déggoon sànq sa biir wax nga ne musique dafa xaraam. Tey ma la doon laaj tey si musiciens yi, ku ci mel ni Wally wala Sidi, ñoom bu ñu jëloon sa numéro téléphone woo la, soxla la pour nga defaral leen ay ñaan, est-ce que di nga ko nangu? Ndax ñoom ci musique la ñuy liggéey. Loolu laa amoon numéro.
Parce que Sidi moom waxuma la sax yëkkati sama téléphone woo ma, waxtu bu ma bëggee gis, bu ma féexee dina ma gis. Li ma leen di conseiller nag moom ak Waly, dama ko waxoon Sidi, ma ne ko bu la nit ñi jaxase ak Waly, ñi lay jaxase ak Waly tey tey ñooy dem ànd ak Waly, wala ñi lay jaxase ak Waly nga wax ci wax ñooy yóbbu wax jooju ca Waly. Ma ne ko mbappat na li ñu tuddee làmb, maanaam mbappat, Waly mbappat na boo dégloo ay jaar-jaaram. Ma ne ko Waly ñi ko doon topp année 2000 yi di tëb seeni kër, seeni baay di leen dóor, ma ne ko loolu ñooñu ñoo màgg léegi, te génération bi ñu ngi ba fii ak 30 ans, boo ko bëggee dir mbegg da ngay suux.
Nga wax ko Sidi.
Li laa ko waxee. Man xam nga man lii sama problème mooy
Mbapat na de.
Sidi mbappat na, Sidi dafa juddoogut.
Waa xale la moom, wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi dégg, Sidi dafa juddoo. Mbër yi am na ci ñoo xam ne mbappat nañ lool, mais ba léegi fañ ne ñi ngi fa ne. Gis nga, bu fekkee ne da nga bëgg a dem, nit ki nangul ko li ko Yàlla may. Li ma Yàlla may man la ko Yàlla may, li la Yàlla may yow la ko Yàlla may. Kenn ku ne am na lu la Yàlla cëralee. Li ngeen bokk nag, nekkoo leen ci ay noon, nekkoo leen ci ay noon. Te ñiy dox ci diggante Sidi Diop ak Wally Seck di fen di dajale, nañ ba loolu.
Bari na ci de.
Waaw, nañ ba loolu. Artiste boo ñëw fen fii, def fii nangam nangam, boo xëyee ñëw xalamal kee nangam ak nangam ngir pour lan? Nañ ba fen yi.
Bari na ci de, ndeysaan.
Boo nekkee kii wax ko dëgg, kulal xaq walaw kaana murran. Nit ki da ngay wax dëgg donte dan lay rey, mais bul bëgg nit ki lu ko neex tax nga di ko fen wala nga di ko jay. Waxal nit ki li ne. Wally Seck defaluma dara. Su ñëwee bu yëkkatee 10 millions, ma teg 20 millions, barke Cheikhou Tidiane, barke salaatul fatiha. Dama la bëgg xamal benn affaire: nañ ba seen caaxaan yi.
Teg de.
Waaw, nañ ba seen caaxaan yi. Sidi Diop na xam ne Wally Seck magam la, Wally Seck na xam ne Sidi Diop rakkam la.
Mais waa sëñ bi, depuis bi coow li amee ba ci wax yi amee ba tey, ndax dangaa dégg Wally Seck wax wala Sidi Diop génn wax?
Loolu tax ma ne la ñi leen Moo tax ma ne la ñi leen jege ñooy fenkat yi, ñooy seytaane yi.
Sidi génnul wax, Wally génnul wax. Sëñ bi, looy tàggoo?
Waaw.
Waaw, sëñ bi, looy tàggoo?
Waaw, jërëjëf.
Woon waxtaan bi jeex ndax dafa neexa.
Jërëjëf soxna Ndeye, jërëjëf.
Jar na waxtaanal, may nañu xaalis bu bari, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Ku ma ameel bor bu ma woon ndax yoruma.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Ndeye, kontaan nañ bu baax yéen tam, di leen ñaanal jàmm ak yiw bu yaatu lool. Déplacé wu bi ngeen ñëw, Yàlla nekk yiw, yal na Yàlla nekk teraanga. Damay ñaan bu ñu gisawaatit, Yàlla na gaaw te mu ànd ak ngeen yokk ba yëg ni yokk ngeen.
Amiin.
Yu barakati yonent Yàlla xam ne Yàlla na leen Yàlla taxawu, aar leen. Ndax lii ngeen di def tamit lu baax la, lu baax la. Kon dañ leen di ñaanal, di leen encourager, di leen wax tamit ne leen boo nekkee ci yoon, di nga dégg lu ne, dina am ñuy apprécier, dina am ñu dul nangu itam. Te loo xam ne itam Yàlla amu ko, yonent bi amu ko, doomu aadama doyewu ko dara. Waaw, kon nag góorgóorlu ngir ñi la bëgg, waan tamit nga sóoraaye tamit ngir ñi la bañ. Ndax àdduna jamono bu ci nekk noonu la. Yonent bi li la Yàlla yónni te ba léegi am nañu ko nangulul. Yàlla moo bind nit ñi, ba léegi am nañu ko nangulul.
Kon fa tabarakallah, comme Yàlla amul loolu, ñun doomu aadama yi loolu doyewuñu ko dara. Yal na leen Yàlla taxaw, jàppale leen, aar leen. Ah, di leen wax ne seen kër a ngi nii, su ngeen ñëwaatee nag dinaa leen gaañ. Xam nga tey da ngeen ma bett.
Non, garaawul. Lii rek neex na.
Waaw. Tey da ngeen ma bett.
Yëg-yëg bi rek neex na.
Waaw, waaye su ko Yàlla dogal, su ngeen ñëwaatee, dinaa leen gaañ, incha Allah.
Incha Allah. Incha Allah.
Ci kàttu Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu. Ah, Serigne Seck, Serigne Seck lañ amoon, Serigne Mamor Seck. Ah, moom lañ amoon fii depuis Diourbel, waaye fii la basé wu ci Mamel. Numéro am di 77 774 760, autant pour moi, 775 14 35, 775 14 35. Numéro bi dina jàll foofu ci suuf. Émission Nay Tàng la woon ak sëñ Mamor Seck. Waxtaan bi neex na vraiment, waxtaane nañ fi lu bare bari. Képp koo xamante ni wax nañ fi loo xamante ni dérangé na la rek, ñu ngi jéggalu. Bu wax ji jubee tamit, Yàlla suñu borom la. Wax bu ne wax mu yegg ak wax mu jaar yoon, Yàlla suñu borom rek la. Jërëjëf. Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di nuyu sama borom kër, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di nuyu képp ku may béggee, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Del déglu, del xool